أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم بجاه رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Amaat nañ mbégte dellusiwaat ci rajo Xassida Online Touba Monde bi ci émission Daarul Xasanaat, di leen ci dalal, di leen ñaanal jàmm fépp fu ngeen nekk, di leen ziyaare, di leen balu àq ci bis yu tedd yi, di leen baal àq ci loo xamante ni luñ yëg la ak luñ yëgut. Di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala jéggal ñu sunu bàkkaar yu njëkk ak suñu bàkkaar yu mujj, jéggal ñu sunu bàkkaar yu nu xam ak yu nu xamut, jéggal ñu sunu bàkkaar yu rëy yeeg yu sew yeeg yu nëbbu yi, mu musal ñu ci lépp loo xamante ni lu yàq ak taalibe la ak lépp loo xamante ni lu yàq ak jaamu Yàlla la. Ñoo ngi jiital ci nuyoo boobu rek ak siyaar boobu ki nga xamante rek moo di sunu sang, di sunu sëriñ, ñaanal ko fanu gudd ak wér-gu-yaram ba mu dund ba yëgale yéeneem ci Cheikhul Xaddim, waaye ñaanal jullit ñëpp ñu ànd ci liggéey boobu te sëriñ bi nangul nu ko. Ñoo ngi jaajëfal ki nga xam ne rek moom lañu àndal ci xarale gi, muy Baye Fallou rajo bi di sëriñ Mamadou Mbaye Thiam. Di siyaare bu baax sunu jëwriñ di sëriñ Cheikh Ibrahima Khalil. Ni ma koy wax rek, dëxañ ci nuyoo boobu képp koo xamante ni rek yaa ngi amal ab jataay ci rajo bi, di jàngale, di yeete, di fàttali ci njàngalem Serigne Touba. Tey ji rek ñu dalaat ci émission bi Daaru Xasanaat, muy yi ngeen di am ci àjjuma ji, nga xamante rek dañuy tënk ay tomb wala ay waxtaani sëriñ bi, dugal ci diggante yi rek ci jàppandek ki nga xamante rek moo di Baye Fallou rajo bi ay xasida yu neex, bëggalente ci, siyaarente ci, ñaanalente ci yàmm. Kon loolu tey rek moom lañ leen andil ci émission Daarul Xasanaat. Ku tedd ki nee na xol ak làmmiñ ak mboolem cër yi ci des, ku ne am na ab dal ak lu muy dunde. Dalub xol mooy wéetal Yàlla, ab dundam mooy yéene lu baax ak di xalaat xalaat yuñ gërëm. Dalub làmmiñ mooy tudd Yàlla, ab dundam mooy wax lu baax. Cër yi ci des seenub dal mooy lu war ak luñ sopp, seenub dund mooy lu dagan lu ñuy dimbandikoo ci lu war ak lu nu sopp.
Ku tedd ki nee na koo xam ni Yàlla ngi ànd ak moom fu mu nekk, muy toppi ndigalam, Yàlla di ko teral. Koo xam ni Yàlla ngi ànd ak moom fu mu ne, muy teeti tereem, Yàlla di ko musal. Yàlla ngi ànd ak yéen ci di leen digal ak a tere. Kon na ngeen ànd ak moom ci topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. Ku ànd ak moom ci topp ay ndigalam, muy ànd ak moom ci teral ko. Kuy ànd ak moom ci teet ay tereem, muy ànd ak moom ci musal ko. Sëriñ bi nee na itte mën naa tax loo waroon am cim at nga am ko ci benn bis.
Sëriñ bi nee na Yàlla daa digle dige, tere tëkkoo. Bokk na ci rafet njort di def lim la digal, di yaakaar aljanna, di daw lim la tere, yaakaar mucc cib safaan. Bokk na ci topp njort bàyyi topp ndigal, di jëfe tere, ànd ak di yaakaar ak texe. Ku tedd ki mas naa sëlmal jullik tàkkusaan ne ku bëgg a tàbbi aljana na jublu Yàlla ci topp ay ndigalam, ku bëgg a mucc ci sawara na jublu Yàlla ci bàyyi ay terem.
لو.
Sëriñ bi mas naa wax maam Cerno, fere yi ñi ngi ci ndigal yi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu ko bokkee yéwénal, ma bokk faj seen aajo. Ne ko bindal yaari wama. Mu bind ko. Mu ne ko foofu ma leen naxe laa la bëgg a xamal. Bi ma gisee wama min daabatin fil ardi ila alallaahi risuxa, nga xam ni sunu boroom moo ko gàddul lépp. Gis wama xalaqtul jinna wal insa illa li yaxbuduni, nga xam ni gàddulu ko kenn, laa bàyyi leemu gàddu nekk ci lim gàdduwul. Diir bu yàgg wéet ca lool ba mujj mu ni ma: Ahmadu, yaa ngi ci li ma la gàll, bàyyi li ma la gàddul. Ma ne ko waaw. Mu ni ma: xam nga lu ma la fayee? May naa la ñépp.
Ya ala bari, ya ala bari, hojol bari, bari sabari. Ya ala bari, ya ala bari, hojol bari, bari sabari. Ya ala bari, ya ala bari, hojol bari, bari sabari. Ya ala bari, ya ala bari, hojol bari, bari sabari. Maye goyobe, mubdi goyobe, mubdi jobe, min adai, mubdi ayade, mubdi ahadi, الحبيب نعم الغريب نعم الحبيب مع الغباء همني يا لا رب الخدالة مع المجالة بلا رفاع أبا السرور عبد الخيور خال سرورا لذي الرجاء سبت قيمة نفى الحليمة هذا الخادمة إلى النجاي قد بكى قد بسى فضلا فدر ولا ونفو جاي دليل وائل مبدي عجائب نبي مسائي بعد اللهاي مد الخيول إلى الخصول بعد النصور بعد البقاء حيث الأبدا من استفاد ليس الأبدا عند الداعي لو مناخير لو عجائب لو خرائب بلا انتهاء زبي يكلم رب يسلم.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, lii rek mooy tënk bi nga xamante ni rek defoon nañ ko ngir yaatal, waaye ngir laabire. Ñu teg ko sunu kanam, fas yéene mu doon ab jublu, fas yéene mu doon lépp loo xamante ni rek li may koy faral di waxe, ndigal la ñu jëfe ko, lépp loo xamante ni ab tere la ñu fas yéene bu nu ca kenn seen, ndax jàpp naa ne ab taalibe loolu lii rek la. Kon ñoo ngi siyaari ñëpp, di balu àq ñëpp, di li yeesal sunu kóllëre rek yéen ngir jëmmi sëriñ bi. Maan ñu fas yéene liggéeyal sëriñ bi, waaye jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu sell, def ko addi sëriñ bi rek, ndax sëriñ bi rek la ñu am. Sëriñ bi mooy ki nga xamante ni fa nga xamante ni fa la ñu jële, fa mu ñu jëmee moo ko gën fopp, ndax moom day xamale na ni ñi nga xamante ni aju nan ci man, bu nu aju woon ci man war a dem àjjanaat, dontees ndiir la, danañ ko def safara. Loolu nag xam ngeen ni ku la ko defal gàddul na la loo xamante ni amul kenn koo xamante ni mën na la ko dogal. Kon nag nan teg sëriñ bi fa nga xamante ni fa la ko mag ña tegoon, ngir mën a am la nga xamante ni moom la mag ñi amoon ci ñoom, ndax weesugut, ndax sëriñ bi ko doon joxe jugu fi, mi ngi fi ba tey. Loolu daal yaakaar naa ni mooy soññ bi. Ñoo ngi jégg lu baax ci kàddu yi. Képp koo xamante ni dégg na ci loo xamante ni wax dëgg ak njuumte la, na ngeen ko féetale ci sama matadi, waaye lépp lu jub rek ngeen xam ne yërmande suñu borom subhaanahu wa taala la. Baye Fall Thiam, ñoo ngi lay jaajëf lu baax, ñoo ngi ziyaar yi ñëpp, ñoo ngi ñaanal ñëpp. Allahumma ixfir lii wa li walidayya wa lil muminina wal muminat wal muslimina wal muslimat al axyaai minhum wal amwaati, innaka mujibu daxawaati bi jaay maam Cheikh Ibrahima Fall Bamuridina. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
دل علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي فأولياء خزينتي فاقت وسائل الكرام ولي تقول أبدا خير المرام خسيرتي فاقت وسائل الكرام ولي تقول أبدا خير المرام هديتي معجزة كل مليك.